Laaj dara bi nangam nangam, ñànq la wala déet, et cetera, et cetera. Laaj ma ko, ma tontu leen ci.
Loolu l'islam luñ ci wax?
Mais loolu par exemple rafetul, loolu daganul ci l'islam.
Laabaan baaxul.
Aada, voilà, loolu suñuy aada ñoo ko doon def. Mais ça montre quand même que déjà suñuy aada, même avant l'islam, dañu fonkoon trop jigéen nekk jànq. Donc ça veut dire clairement ça. Donc même avant l'islam. Kon nag léegi bi islam ñëwee ànd ak sunu aada yi ci principe bi. Te mais principe, mais même góor dafa war a doon jànq ah.
Ah bon?
Xam nga ñun tam fii bu ñuy wax affaire jànq rek, gis nga ki ma laaj question bi.
Pourtant dañu foog ne jigéen rek war doon jànq,
Foofu laa njëkk a coow ak moom. Dafa ma njëkk a wax ni waaw, yaa ngi def ay post yoo xam ni pour wane góor nu mu war a doxalee mbiru sexualité. Ma ne ko non, góor ak jigéen, pourquoi ngeen bëgg a jagleel affaire bi góor ñi? Donc góor tam, même jànq, góor day doon jànq. Donc ci islam njaaloo góor lañ ko tere ak jigéen. Léegi nag question laabaan boobu, islam d'accord ci principe bi, mais nag niñ koy protocole biñ ci boole.
Ak culture bi, autant pour moi.
Moom la islam àndul. Te boobaa ki bëgg a nekk jullit dëgg da ngay kii. Wala même xale yu góor yi, xoolal affaire takk xale ak mel, xoolal na bis bi ñu lay may jabar ñu def affaire kulun yooyu, xoolal sol sabadoor bañ a Affaire kulun yooyu mooy.
sol tubéy. Mais oustaz, loolu aada la, imam, loolu tamit aada la, ah aada ko tuddee affaire kulun fii, bu ñu lay may jabar dañ naan demal nga toog ne la bul sol.
Affaire kulun la, affaire kulun Non, bul sol tubéy, affaire kulun la. Lan mooy loolu? Mais loolu da ngay tiit. Parce que affaire bi tiit daf cee bari quoi. Kon même ko góor ki dañ koy tiital yóbbu fitam, moo tax guddi googu du neex. Parce que ñaar ñu tiit ñooy ñëw.
Ñoo ñëpp stressé wu.
Te lu ko fi jar? Benn guddi la ci ay at yu war a ñëw. Mais souvent dama koy wax nit ñi, pourquoi ñu jël lal bu ko jox boobu doole yóbbu fi nit ñi? Non, lal ba même jigéen ñi dañuy def erreur boobu. Xoolal lu ne ñu naan ko lu ne kii di mel ne lal benn yoon lay am ci sëy bi. Mais guddi mardi mën na bañ a neex, jeudi ci guddi mu neex.
C'est vrai.
Waaw, parce que guddi mardi dafa am yu bëri yoo xam
ne daa stressé woon wala liggéey bi jàpp.
Lal mooy dernière fi ñu war a mujjee. Fi ñu war a mujjee. Léegi nag dañ ko bëgg a jiital. Lal mooy fi ñu war a mujjee, mooy déjà suba sa déjà yeewu ngeen juboo, ndékki ndékki bu bien, soxna si tegal la ndékki bu neex, déjà nga kontaan ci, dem liggéey kontaan, ñëw sa dalal la, et cetera, et cetera. Neewu la déjà gaz bi jeex na, ah barki démb sa nijaay ñëw na fi tooñ ma, et cetera, yooyu yëpp, et cetera. Nga xam ni kon yooyu yëpp bu dalee déjà ngeen juboo ci loolu, juboo lal fekk mu ne jubóowu leen déjà. Coow li ak ni kër ci kooku bu ngeen demee ci lal bi tamit, quel que soit produit yi ngeen utiliser, waa ji quel que soit lu mu doon doon góor day stressé wu, dara du dox. Waaw, ndaw si tamit bu fekkee ni day def semblant mais bëggu la sax, xaalis doon wut, wala que temps yi am na lu mu la laaj joxoo ko ko, mu bëgg la sanctionner, lal bi du neex. Nañ bàyyi caaxaan. Waaw, affaire bi mën na neex jaar yoon. Ah, bànneex la bu Yàlla bind, te Yàlla ba mu koy bind jaawalewul, juumul. Mais Yàlla mënoon na bind sexualité du ànd ak bànneex. Góor ak jigéen sëy nii rek am doom. Mais moo Voilà, Yàlla dafa am yërmande ak xikma.
Kon corvée lay doon kon.
Léegi mu ne naa leen ci defalaaleel bànneex. En même temps aussi bu leen bànneexu mel na ay mala. Parce que ay nit ngeen, dama leen wormaal.
Mais imam, foofu li ñu naan tout est permis entre jëkkër ak jabar amul.
C'est pas tout est permis. Waaw, loolu tout est permis amul da ci dara. Parce que lu ne bu amul lu ne war na am
Mais limite. Bi ñu naan ci ginnaaw rek, ñu baal ma ci kàddu gi. Mais tout est permis bu weesoo loolu.
D'accord, waaw, mais en fait c'est très intéressant loolu, parce que le gis nga le déjà tout est permis boobu moo lay wan déjà kon islam réglementé na ko. Gis nga lépp loo xam ni réglementé wuñ ko rek dootul nekk lu nité. Gis nga bu ñuy wax quelque chose d'humain, xam nga souvent da nga koy dégg. Il faut que ça soit humain, et cetera. C'est vrai, on peut être des êtres humains sans être humain. Être humain mooy nit nga. Nii ba pare ji def yëfu mala. Wala nga nekk monstre. Xam nga kooku dañ naan il n'est pas humain. Xam nga bu ñu la rombee fii sax ngay dóor ko ëpp doole, toj bopp bi ak xeer ki, dañ naan kii nit la. Pourtant nit nga. Mais li ñu bëgg a wax mooy.
C'est vrai.
Voilà, léegi tam même ci wàllu tamit jëflante góor ak jigéen noonu, am na foo xam ni buñ ko réglementé wul tam yëfu mala lay doon. Xoolal déjà pédophilie ak siif yu mel noonu, xam nga loolu jëflante la. Mais rafetul. Xam doo xool rek ne sexualité la, mais da ngay fa du façon bi quand même moo jaadu. Léegi li ci islam wax mooy ñett la ñu tere, tere bu leer ak yoo xam ne nag dafa am werante. Ah, question boobu c'est important. Benn mooy jigéen sa soxna doo sëy ak moom. Ma préciser, islam xamul ay partenaire ak conjoint. Islam jabar la xam ak jëkkër. Foofu tam agenda LGBT mi ngi koy liggéey lu am solo, mooy changer tur yi. Waaw, partenaire.
Partenaire rek mën a doon.
Yow ñu ne la jullit sa partenaire. Ki lan jullit amul partenaire. Jullit jabar ngay amul jëkkër. Waaw, loolu nga xam ñun bu njëkk ba bi ñu nekkee xale, xoolal mère bi su rombeeg yow wala pa mère bi mu rombee na nga def fekk ngay doog am soxna, naka soxna si lañ lay njëkk a laaj. Pour wax na ni kooku na nga ko bàyyi xel, naka xale yi dinañ la mës a laaj ko an naka sa nekkaale.
Déedéet.
Xanaa yooyu léegi la xew. Donc léegi Bu gisee mbërëk, lu ñuy wax les règles, te lu ñu fa tere rek mooy nga sëy ak moom, am rapport sexuel. Sinon mën ngeen fóonante yëpp yëpp. Ngeen baal ma wax bi. Mais xoolal Sénégal, yéen ni ngeen mel, fàtt nit ñi ba kenn mënatul wax dara lu da nga ciy dolli. Ngeen baal ma wax bi. Kan laa tooñ? Tooñu ma kenn. Li ma wax, ngeen jéggal ma kàddu gi. Wër wër ba finalement doo wax dara. Léegi kon yu mel noonu, loolu rek lañ fay tere. Beneen bi mooy li ñuy wax, bu fekkee ni dafa wasin ba pare, am na ay fan yoo xam ne du set. Fan yooyu tamit loolu dañ ko fay tere, mën nga def leneen ak moom. Sunu yaay Aïcha, xoolal li ñuy wax ni de tabu de. Sunu yaay Aïcha ci boppam mooy wax ne yom sa salam ñëw na ne ma: "Yow, jege si ma, nga tàngal ma tuuti." Xoolal.
Ndeysaan.
Way, dama xaw a sedd. Sunu yaay Aïcha ne ko: "Dama maa ngi ci mbërëg yow tamit." Mu ne ko: "Mbërëg nekkul ci sa yaram, nekkul ci say loxo." Gis nga, xoola, mu ne mu bokk ci man ba nelaw.
Ndeysaan.
Waaw, parce que daf ñuy jàngal yëfu nit. Léegi loolu mooy troisième bi. Xam nga loolu kon ci physiologie jigéen la. Beneen bi nag mooy ci fan la góor war a dugal cëram. Du ma wax sax, baal leen, dindi naa ko, ma wax ko rek pour ñu ne kii ko yaru la. Ci jigéen, alquran da koy wax duxul, alquran da koy wax. Voilà, mooy warul jaar ci jigéen ci gannaaw, maanaam fi muy demee wanag. Loolu la ñuy wax sodomie, pénétration anale.
Sodomisé.
Waaw, mais loolu xoolal, man su ma ko jàngalul jeunes yi may déglu, ñoom ñu dem ci benn YouTube gis ko fa. Léegi ñoom mën nañ leen wan rek ne lii c'est bien. Pratique bu baax la.
Tubaab yi koy kañ sax, parce que góor jigéen ñi noonu la ñuy def.
Dañ koy kañ. Léegi suñ leen waxul ne loolu tudd ko mu leer na leen lii araam na, kon ñun suñu rôle. Te loolu yenn sa salam tudd na ko mu leer bi nga xamee ni nu mu tuddati, dafa am ay saxaaba yu ñëw ne ko juif yi ñu dëkkal fi Médine nee nañu ku jaaree jigéen ci gannaaw, mais fi muy juree doom, doom jooju day alkook xaw ma la day laago nangam nangam. Ñu ñëw wax ko yéen sa salam, mu ne waxuñu dëgg. Xam nga yéen def new leen: "Oh, man seen wax yooyu bu leen ma ci dugal, man ma taluma yooyu julli war raatal." Daf ci tontu parce que dafa xam ne loolu dañ ko war régler. Mu ne leen waxuñu dëgg. Waaye nag li aram mooy jaaree jigéen ci fa muy demee wanag. Te loolu effectivement ku fay jaar jigéen sax, mbiru góor jigéen dina la jege. Waaw.
Waaw, da nga da ngay am vice bi.
Moytu rek nga Mu ngi noonu, moo tax islam araamal ko. À part loolu nag, mu des nag léegi yenn pratique yoo xam ni xoolal atte bi leerul. Maanaam am na yenn ulama yu wax ne lii dagan na parce que suñu considéré texte yi, liñ ci xam ci ay hadis ak yi ci ulama yi wax, dagan na. Am ñeneen yoo xam dañ naan la non, daganul parce que léegi lii. Loolu nag mooy quatrième dimension, mooy léeg-léeg mu am werante. Boobaa nit ki seetal li la convaincre, te nga jàpp ne argument yi doy na la, nga doxalee noonu. Mais en même temps bu mu tax tamit nga jàpp ne absolument sa position mooy position l'islam, mais sa préférence. Te amul dara lu ko contredire de façon catégorique. Loolu moo tax pratique yooyu ma la doon wax, jël cëru góor jigéen moom dugal ko ci gémminam, teg ci làmminam, nangam nangam. Am na ulama yoo xam dañu ne loolu xaraam
Mais pourtant am na ñu ne baaxul de. Parce que gémmiñ gi tudd Yàlla ak yooyu noonu doo ko teg.
Man mi wax naa ko, ñu ne ma non, Oustaz Alioune Sall neen dagan na. Ma ne non, Oustaz Alioune Sall sama mag la, xam naa ko.
Kon daganul, Oustaz imam.
Man leen non, li may bañ mooy indi argument ngeen may tuddal nit. Islam du fonctionner noonu. Oustaz Alioune Sall du moom mooy l'islam. Moom day gëstu l'islam, wax lam ca xam ak la ko doy ci question boobu, la ko doy la wax. Mais du Oustaz Alioune Sall mooy araamal ji daganal, vous êtes d'accord avec moi? Ni moi. Man par contre dama bind benn post daal di ne par précaution ci droit islamique yu mel nii mieux vaut moytu ko, parce que am na ñu ne araam na, am na ñu ne lu ñu sib la, makruh la, am ñu ne dagan na parce que amul lu leer lu ko tere. Mais aussi am na ay feebar yu ci mën a bàyyee ko, parce que mycose gémmiñ dafa gaaw a am microbe yu jógee ci cëru góor wala ci cëru jigéen. Léegi kon am na tam jigéen yoo xam ne loolu jekkuwuñ ko, bëgguñ ko, dañ ciy am problème ak seen borom kër parce que dañ ko seexlu wala nangam. Kon raisonnement moo ma intéressé man, mais pas ngay wax ñu ne la non, diw moom nee na diw amul kenn koo xam ne mooy araamal di daganal ci l'islam lu dul les sources.
Kon amu ci lu leer daal, ñii d'accord nañ ci, ñii d'accorduñ ci.
Effectivement. Waaw, léegi man nag man dama bokk ci ñi nga xam ni D'accorduñ jàpp ne
D'accorduñ ci. Waaye oustaz, ñun dañoo dégg génération bees dañ naan leen lépp li bëggal sa soxna wala lépp li bëggal borom kër gi rek dañ naan.
Ba mu des.
Ba mu des ñett yi nga lim ñu dégg donc Waaw, non, bo loolu mën na bañ a doon lënt lënt sax, yaa imam, mën na bañ a doon lënt lënt.
comme ak lënt lënt boobu am. Te yemul sax ci loolu de. Xoolal, lënt lënt bi yemul rek ci question boobu, am na yeneen pratique. Xam nga xoolal àddina nu mel léegi.
Am na yeneen pratique yoo xam ne mën na am lënt-lënt boobu. Am na yeneen pratique yoo xam ne mën na am boobu lënt. Xam nga pratique sexuelle amul fu mu yem. Mën na am yeneen pratique yoo xam ni am na boobu lënt-lënt. Man temps yi la gis, dégg naa benn prêtre nigérian xaw ma muy condamné lu mel ni, dama ci yem nii rek quoi. Moom tam mu naan wéy, man léegi jeunes yi dañuy ñëw église di ma wax damay def lii ak sama soxna nangam. Après mu ne na ngeen def attention, ah ngeen bàyyi. Ma ne bon, baax na rek, parce que voilà, xam nga
tamit ñu ngi commencé ëppal, mais
Mais en même temps tam bu ñu araamal lu islam araamal.
Lu islam araamal, ok. Mais ki nga xamante ni tamit dafa nekk ak soxnaam, mu borom kër gi nemmeeku ne, comme ni ma ko waxee sax, ku góor ki nemmeeku ne ku jigéen ki ne fi ñu toll nii daal, ku jigéen ki moo nemmeeku ne ku góor ki dafay sëyee ginnaaw wala góor jigéen la, pour wax ci tur, ndax dafay divorcer wala nu muy def?
Ça dépend. Ça dépend.
Bu nemmeeku ne borom këram gi daal dafay sëy ginnaaw wala sax boo góor jigéen la, dafay divorcer wala naka lay def?
Cas par cas, c'est-à-dire que ni d'abord il faut que mu am firnde yu leer ci loolu muy wax. Par exemple soo nee sa jëkkër góor jigéen la, imam bi du na rek waaw d'accord ñaanal baat, mais dalay laaj say firnde ci loolu. Est-ce que parce que am na benn waay bu fi ñëw tout le temps rek tax nga wax ne góor jigéen la? Man mës nañu wax cas bu triste ndeysaan bu mel noonu, bu xaw a mel noonu, boo xam ni ki ma ko wax daf ma ne kooku jarbaatam la, da ci doon waxtaan ak moom bay jooy. Ma ko ne am na benn sama xaritu jëkkër boo xam ni par guddi rek la fiy ñëw, mais dañuy nekk ci salon bi di waxtaan ba finalement fa la ñuy fanaan. Du ñëw, du ñëw. Kooku bu fi ñëwee moom.
Du fanaan si néeg bi.
Loo xam nga loolu doy na waar.
Doy na waar.
Léegi da nga koy wax, da ngay waxtaan ak moom ba xam firnde yi ci am. Bu dee par exemple ki nga xam ne ndaw si nga xam ne par exemple dafa ne sama jëkkër dafa bëgg a sëy ak man, fi may demee woon nag, kooku tamit nga ne ko est-ce que mës na ko def? Mu ne la waaw. Nga ne ko waxtaan ngeen ci ba nga dajal lépp. Après léegi boo paree foofu, li may faral di wax souvent ñi ñëw di ma consulter et cetera, man ne léegi nag islam wax la, bu fekkee ni loolu àtte l'islam daf cee leer ne lu xaraam la, léegi nga wax ko ni na loolu dakk bis ni ki tey wala ma génn ci sëy bi. Bu dakkee baax na, bul génn ci sëy bi, mu corriger. Bu dakkul, am nga droit génn ci sëy bi, parce que loolu bokkul ci li l'islam tëral ne moom la jigéen war a séq ak jëkkëram. Donc cas par cas la, il faut faire très attention nag, parce que Il faut faire très attention.
Bu nekk rek ak ni ñu koy jëlee.
Xam nga lu tax? Parce que des fois mer ak jéppi nit ki ak ay règlement de compte mën na tax nit ki joxee la version bi anam boo xam ni mën na bañ a demee noonu, wala loo xam ni niveau soupçon la, bokkul ak niveau certitude. Donc loolu il faut imam bi ki ñu consulter mu def ndànk, waaw, bu baax, déglu ba pare tamit consulter. Man bu yàggul barki dem xam rek am na benn jeune fille boo xam ni version bi ma proposé, bi ma demee di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj ba ci digg ba, dama ko ne fi mu nekk nii nag fii laa yem ak yow, li ki des yëpp léegi nag waxtaan ceeg say kilifa. Parce que da nga dem ba foo xam ni mën nga wax nit ki loo xam ni da ngay sentir ne am na lu des lu mu la waxul, wala loo xam ni mën nga ci def erreur d'interprétation. Mais cas par cas la, mais amu ci benn bu islam ragal. Bu ci cas bu ci nekk islam joxe na ci àtte, mais na leer ba nga xam ne dossier bi lii la. Léegi nag nga jox ndaw si orientation wala waa ji orientation, su laajee tam médiation nga def ko.
Mi affaire bu compliqué, parce que dañ ko jàppee comme sujet tabou, moo tax xam naa du yomb.
Kon ñoom ñoo
Du yomb saafara fii ci Sénégal.
Waaw, ñaar lañ war a éviter def ko tabu, mooy seexlu ko, bañ cee wax. Te nee naa li alquran wax, yaakaar naa xool ñu koy jullee. Est-ce que xam nga ay yi wax diggante jëkkër ak jabar dañ koy tari di julli? Kon ku jàpp ne ah dañ koy tari di julli de. Kon ne ku jàpp ne dafa nekk lu seexlu kii, kon nag yaa gën a seexlu Yàlla xanaa, moom mi ci wàccee alquran. Xoolal Jibril jógee ba ci asamaan ñëw daan na yéen ak seen jabar naan, nga gis benn waaye Ablaye Ndiaye toog fee naan non man affaire boobu. Te loolu ku nekk il faut nga jëm ko lijjanti. Ah oui, à partir de la puberté loolu day jóg ci yow, di yëngatu ci yow, fokk nga seet na koy lijjantee. Kon nag soit ñu wax la proprement nii nga koy lijjantee wala nga lijjantee.
Mais le fait que imam tamit léegi ñu bëgg jël say résumé ko ci sexualité.
Kon bul def tabou.
Loolu
Xoolal, kon nañu moytu affaire tabou la, mais niñ koy waxtaanee mooy question, mais du question tabou. Nuñ koy waxtaanee, mais duñ ko waxtaanee comme UNESCO li ñu bëggoon wax. Éducation sexuelle complète, ñoom ñoo ñuy complété suñu. Nee naa leen bu ñu ko ne UNESCO dinañu wax culotte yi ñu war a sol ñun balaa ñu tëdd.
Bu ñuy tëddee. Mais le fait que imam
En même temps tam xaabaabal bi tam ubbi ko tamit. Ba nit ki def lu ne.
Baaxul.
Ci turu l'islam araamulu ko. Def attention.
Le fait que ñu bëgg a jël sëy résumé ko ci sexualité, ba bu ñu di gis jigéen bu ñu koy waaj a maye sax, ñu ngànnaay yi cuuraay lañ koy jox ku nekk, góor ki tamit copain li ñu koy yebee defal ni ndaw si na lekk. Le fait que daal mu mel ni benn combat boo xamante Ñoom ñaar ñaari mbëru jëm làmb ja lañ.
Erreur la. Loolu tamit nuit de noces xaw ma no erreur la, erreur la. Moo tax nee naa la guddi googu guddi stress lay mujj doon, te guddi bànneex la war a doon. Comme ni ma la koy waxee itam ci cérémonie yi tey, tey ngénte occasion la waroon doon dajale njaboot bi, mbokk yi ak xarit yi. Mais léegi fu muy mujjee ay gaarawaale, ay jooy ak suba sa maa ngi nii desewu ma dara, nangam ak nangam. Takk jabar itam, xoole fitna bi ci am, li ma tuddee woon keroog dot ostentatoire. Ah, waa ji benn 200 000 lay joxe, tantay ndaw si ak ñoom dolli ci 5 millions, wër ci mbedd yi di wax ne waa ji kii ne moom la ñuy sagal, te seen bopp la ñuy sagal. Yooyu yëpp lu ko fi jar? Léegi nag tamit guddi noos, normalement noos la, même ci définition bi noos, maanaam guddi gi nga xam ne dañ la indi sa soxna, da nga ko war a accueillir, xoolal, dalal xelam, ah, réceptionné ko. Yenn sa moom bu ñu doon indi soxnaam, xoolal, dafa ñëw waxtaan ak moom, teg ko loxo, jox ko meew mu naan, mu naan, et cetera. Donc après mu jeex, nit ñi dem seen yoon. Mais organiser sëyu jëkkër ak jabar, guddi ga nit ñi toog di rond, fajar bu ku nekk di laajte. Bàjjen yi gaaw dugg ci néeg bi di vérifier stress bi. Waa ji tamit mi ngi naan Yàlla na man ma normal guddi gi. Moom tamit di seet comme ni nga ko waxee, copain yi naan ko boy, ah, na dëgër, guerrier nga, ah, et cetera. Man gis am na ñoo xam ne sax presque dañuy daw, dañuy dem jëli kaay boy sa soxna, et cetera. Ndaw si tamit dañ koy wane da nga war a dékku waa ji, parce que dañ koy wan ni waa ji borom doole la buy ñëw dal ci sa kaw. Jigéen nga, da nga koy dékku, jigéen day muñ ba nga xam ne xoolal bu mettee ci yow sax doxal normal, force rek dem ci wanag bi ñëwaat, mais bul wane dara ni kii, et cetera. Te fekk mën na am ay douleurs yoo xam ne sax day wane ni Wérul, am na déchirement wala dara.
wérul.
Nga xam ni kon loolu jëkkër ji discrètement dafa war a ànd ak moom sax dem hôpital xool, parce que am na fu muy toll ci douleur wala kii, da ngay xam ni kon am na loo xam ni bokku ci. Et cetera. Donc jigéen ñi tam seen hymen bokkul. Am na si ñoo xam ni mën nga sëy ak ñoom ci guddi gi, ci nuit de noces, daanaka duñ am sax saignement, parce que loolu dafa gën a, nuñ ko mën a waxee, yëmbax, nuñ ko mën a waxee noonu ci wolof. Ak ñoo xam ni seen bos moo gën a serré, ah, lu ndaw lu leen laal mu dereetal. Yooyu yëpp soo ko tegul ci xam-xam ak sago, mais surtout nag ci cofeel ak ñeewental, kii sa soxna la, bul fi yàkkamti dara, bul fi jaay doole, na lépp nooy, jaar yoon, waxtaan.
Na nooy daal.
Na nooy. Nepp nepp nepp. Mais affaire guerrier boobu ñu ko def, erreur la, nañ corriger loolu. Loolu vraiment laaj na ay.
Non, laaj na ay jàngat vraiment. Yaa ngi joxe cours bu am solo, parce que Touda mi ngi may suivre, mi ngi may envoyé message, mi ngi suivre émission bu baax a baax. Moom question yi daf koy amal solo, daf koy intéressé, waaw, daf ci
Ñu jégal ma bu amee lu ci choqué nit ñi, mais.
Non, débat bu am solo la, vraiment, vraiment débat bu am. Xam naa temps bi rek la ñuy bañ gën a.
Surtout bu ñu fàtte dara, la plupart des Sénégalais maintenant sont des jeunes de moins de 30 ans.
Dëgg la.
Suñu leen orienté wul ci lii, ñoom danañ dem, nee naa la dinañ ko seeti de. Xale bu am puberté, muy góor mu jigéen, day commencé toppatoo loolu.
Dëgg la.
Parce que loolu day nekk ci moom, yeewu ci moom, ñu commencé di ko waxtaanee seen biir. Keroog man am na benn soxna su baax, ndeysaan, ñuy waxtaan keroog, mu ne ma: "Cey imam, ñu ne suñu doom yi war nañu gën a taxaw ci seen yar léegi." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma sama doom bu jigéen, fekk man xaw naa tiit sax, foog naa njaaxum, heureusement. Mu ne ma doomam bu jigéen am 13 ans rek ñëw taay di ko wax ni: "Yaay, man ba tey amaguma sama règle, lu tax?" Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne beneen copine moo ko ne: "Man gis naa samay règle, sama yaay nee na ma lii yaay def, lii laay def." Ma ne ko: "C'est normal, c'est normal." Wax la léegi, wax ko, orienté ko, et cetera, mu xam ne muy toppatoo boppam. Nga wax ko tamit na xam ne léegi mën na am doom, comme ça góor ñi mu def attention, et cetera. Mais suñu waxtaanul ak ñoom ci question yi, mais dañ ciy waxtaan ñoom. Léegi xale di yar moroomu xale, xale jigéen bu am 13 ans bëgg a yar beneen xale bu am 13 ans, benn gosse bu dëgër fit bu am 16 ans naan beneen boy: "Waaye boy, soo dee géree nga ñu dem fële naa boy, parce que boo amee 16 ans war nga mën a ñeme."
Moo koy yar.
Yàq leen ci mbedd yi, yàq leen ci ay kii. Pourquoi? Parce que orienté wuñu leen. Kon question boobu nañ bàyyi di ko def tabu wala di ko seexlu, nañ bàyyi tamit di ko xaabaabal, mais nañ ko teg ci équilibre l'islam rek de façon générale.
Mi lu am solo ci équilibre islam ci de façon générale. Imam, bàyyi ma bàyyi la nga def sa.
Sunugal 24 nag par exemple, comme ñoom yéen vous êtes ouvert d'esprit, am ay kii pédagogique, mais pourquoi du ngeen xalaat lu mel ni ay adulte, góor ak jigéen adulte yu ñu xam, yu dal, ah, yoo xam ne dañ koy waxtaane, voilà, ci yoon xale yi di ko dégg, di ci waxtaane neneen.
Ñoo toog di ko
Nga baal ma, ma jeexale foofu rek. Je crois que démb rek.